Yonent bi bu ñëwoon nga taxaw ak moom ci kanamam ni ko man sunnit laa, daf lay laaj lan mooy loolu, parce que bàyyiwu ko fi woon. Boo nekku jullit laa, du la laaj luy loolu, mais boo nekku sunnit laa, daf la koy laaj. Ay siya ak ay murit ak ay yooyu yëpp. Léegi naka ngay nit bokkee ci benn kuréel ni kuréel boobu moo baax, mais keneen ku bokk ci beneen kuréel, kuréel boobu noonu baaxul? Donc problème bi loolu kese la. Moo tax jullit ñi nekk ci xaajaloo boo xam ni ñoom ñoo ko fi indi, mooy ñoom wahabis yooyu nga xam ni lépp lu jaxasoo ci diine ji ñoom ñoo ko fi indi. Problème bu am ci diine ji ñoom ñoo ko fi indi. Ndax problème mu jullit ñi dëgg mooy nga nekk jullit ba pare sa moroomu jullit ñi jàppee woo leen ay jullit, jàppee woo leen dara, da nga leen a jàpp ni wax ak yéefar bi nga xam ni gëmul Yàlla sax moo gën wax ak benn sufiyanke, wax ak ñeneen ni kimit yi ñuy wax nii ni dañ leen war a combattre sax, ñoom jàpp nañ ni bàyyi fi kimit yi te combattre sa ci sufiyanke yi moo gën fuuf, ndax sufiyanke yi ñoom ñooy musiba bi. Donc te ñoom problème yi am ci diine ji yëpp, ci àdduna bi yëpp, ñoom ñoo ko fa installé. Ñoom ñooy jaxase diine ji, jaxase réew yi, jaxase lépp. Donc ñoom la ay nit ñoo xam ne la wax dëgg fa Yàlla, nit ñu baaxul lañ ci société bi, baaxul ci diine ji, parce que lu yàqu ci diine ji ñoom la. Ba pare ñoom jël loolu lépp nag bëgg ko wéeraat sufiyanke ni sufiyanke yi ñooy li ñooy problème mu diine ji, ñoo yàq diine ji, ñoo def li. Ban réew ngeen gis stableul ñu ni sufiyanke yi ñoo fa nekk? Ban réew ngeen gis problème am fa ñu ni sufiyanke? Ban secteur ci diine ji nii, fan ngay dem fekk diine ji am fa problème ñu ni sufiyanke yi la? Benn sufiyanke mu gis muy gàdd ay fital ak i rango ay bomb ak def ay affaire amul. Donc ñoom ñuy woote woo lool rek la. Kon ñoom ñooy problème mu diine ji. Ba pare nag ku bokkul ci seen kuréel jàppewuñ la jullit. Boo ca bokkee nag ba génn, dañuy jàpp ne yow da ngaa murtat, génn nga diine ji, yow moom ku ñu war a faagaagal la. Donc moo tax El Hadj mii nii moom, bu fekkoon seen état islamique yooyu ñuy teg la, dañuy jàpp ne El Hadj moom ku ñu war a éliminer la, parce que loolu ñoom ci seen diine, seen lépp, son loolu ci ñoom la bokk. Depuis ci Mohammed ibn Abdul Wahab ba tey, loolu ci ñoom la bokk. Moo tax xeex yi ñu xeex yëpp, réew ñi jaxase yëpp, liñ bëgg mooy teg fa benn état islamique boo xam ne ñoom ñooy contrôler réew yooyu, ñoom ci ñoom ñoo koy attewoo, ñoom ñoo cay def lépp. Nga xam ni dinañ ci sañ, dinañ sañ attale ci diine, attale ci ñoom ci seen diine, pas ci diine, mais ñoom ci seen diine, ñoom ci seen ni ñu déggee diine la ñuy attewee nit ñi, ni seen sëriñ bi nga xam ne mooy Muhammad ibn Abdul Wahab déggee diine, jàngale leen ko diine, saxal ko ci ay téere.
Ni ba tax na ñoom dinañ ñëw bëgg a ñëw indi contre argument. Voilà, donc teg ay audio pour mën a sukkandiku ci audio yooyu pour am loo wax, c'est minime, c'est même dégradant pour sa image. Donc ñoom Baylo ñoo def loolu, ñoom benn waay, ñoom Al Amin, ah ñooñu laa romb ci même panel, panelu muslim africain. Kooku nañ ko woowee l'africain tout court, parce que lépp lu nekk ci muslim nekkul ci moom, ndax fenkat la, te fenkat moom du jullit. Voilà, donc man moom daf maa takfir, ñoom dañ ma takfir. Donc man tamit tey taxawaayu takfir la, maay juge bi. Man it moom seen sëriñ nee na mooy juge, man it juge la. Léegi nag boo leen ma neexul, ma ne leen doo leen jullit. Fan lay mujj? Du mujj fenn. Ku ma ci neexul rek du jullit. Waaw, Ismaïla Diallo moom man boolewu ma ko sax si nit ñi. Waaw, man dama jàpp ni orang-outan la, moo tax du ma ko boole si bu may wax moom, seppi leen ko si samay wax, bokk ci. Voilà, léegi ñaari borom xam-xam yii foog ñu leeral ñu lii nag, wala ñu dajji leen tey. Waaw, tey moom maay taxaw taxawaayu borom marque bi, dajji maan.
Là, je peux ajouter, Je peux ajouter quelque chose?
Ah.
Parce que man tamit dama koy dégg tout le temps, ñoom seen panel dañuy naan que ñi, comme par exemple man mi taabiya jël werd ba pare, dañuy naan que su ma deewee damay dem safara parce que may werd salatul fatihi. Léegi man tamit loolu tamit bëgg naa comprendre ndax ñoom li ñuy wax dëgg la wala du dëgg.
Salatul fatihi.
Waaw.
Salatul fatihi, ok, salatul fatihi foog ngeen ñëw ci yàq zatan ndaama naama yéen. Cheikh Tidiane, je pense que noonu la tudd seen sëriñ bu mag bi, Cheikh Tidiane Chérif si je ne m'abuse, radiallahu anha. Nañ ko rafetal parce que suñu maam la, suñu maamaati maam la sax laay wax, du suñu maam. Nee nañu ñoom ni moom dafa dox ba tasanteeg yonent bi, mu jox ko ab wirdu yàq zatan laama naama. Ñoom it seen biir waa axlu sunna wal jama dañuy wax ni dañoo dox ba tasanteeg sunna, dañoo gis sunna yàq zatan laama naama.
Donc fo lu ñu nangulul Cheikh Tidiane moom la ñu nangulul seen bopp. Donc damaa bëgg rek mu leer, mais maanaam nañu ñëw ci débat boo xam ni nit ñi buñ ko déggee dinañ ci mën a gindeeku. Voilà, bismillah, Khalilou Rahman, Khadimul Quran, ku ci bëgg jël parole, vous êtes les bienvenus. Mais nuyoo leen comme ça, après ñu bàyyi gars yi ñëw nuyoo ñoom it, ñoom jëf jël, ñoom Bamba, et après ngeen ñëw ci leeral bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaw, wala Khalil, bismillah. Waaw, dafa mel ni dem na pause. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. El Hadj, maa lay ziara bu baax, di la wàccee sa wàcc waay, di kontaan si yow bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Sa liggéey am na solo, te it maanaam teg nga ko si maanu, te leen rek la yitteel mooy dëgg feeñ. Loolu nag ñun nag daf ñuy neex lool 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 lool, macha Allah. Bu ko defee ñu ngi lay ziara bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm la, aar la. Noonu la ñuy nuyoo sa modératrice bi muy soxna Ami xam sa moomeel, sunu jëwrin ak jëwrin. Waaw, jëwrin, ñu ngi koy ziara bu baax, taalibe Fatih. Waaw, laaj nga ma laaj boo xam ne neex na ma lool, te mooy salaatul fatih day weccoog 6000 alquran.
Ñëw ci débat bi wala.